Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese la ñu seet si, mais émission bi nag émission bu nar a doy waar la, parce que li ko waral bokk na ci sëñ Moustapha nee na ma dossier Adji Sarr ak Sonko bi xam naa ci loo xamante ni tey jii bu ma ko waxee ñu bëree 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 bëri du ñu fanaan seen kër, dañu leen di jël si. Gis nañ Ndeye Khady Sarr dem ca tribunal ba, gis nañ Adji Sarr sañse ba jekk taxaw naan man mi pare naa ngir ñu àttee. Mbokk yi, la xewoon ca Louga tamit gis ngeen ne médecin sàggante ga ñu sàggante ba ndaw sa gaañu, loolu lépp sëriñ bi dana ci dugg ànd ci ay leeral yu am solo. Danañ dugg tey ci ñaan Yàlla, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Capitaine Touré, millions ya ña ngi ko koy jox, mais sëñ Moustapha Dramé nee na ma gaa yi nga joxe ay millions, mais am na loo xamante ni moo jiitu loolu. Dinaa ko laaj loolu lan la. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay ziare.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yuzhiru ala dini kulli fajalu sahidan wa mubashiran wa nasiran wa ila bi musa muniran. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna. Dégg.
Waaw.
Nit ñi nañu xem.
Waaw.
Te di la seen xel ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bu doon lu waay wax, lu waay xam wax ko.
Waaw.
War a preuve bu waa yor génnee ko.
Waaw.
Imaam dootu yomb ci dëkk bi.
Lu tax loolu?
Ministre dootu amati ci dëkk bi. Député yi moom xam naa ñooy mujj dem sàmmi. Ndax dëkk bii Yàlla bind ñu wàcce ñu teg ñu fi. Coolee fi ne rek, mais gars yi bopp la ñuy doxee. Gis nga gars yi gis dëkk bi yëpp seen bopp yi dañ sëppi dox, kenn na ci doxewu tànk. Dégg.
Waaw.
Xam naa loo xam ne.
Waaw.
Ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Nit ñaa ngi wax rek ku ne génnee ay preuve. Waaye man mi toog fii.
Waaw.
Balaa mbir da xew nit ñaan loo ma ci, bu xewee ñu ñaan loo ma ci, bu jeexee ma doog a noppi. Li ma xam bëri na de.
La ilaha illallah. Dafa am loo xam.
Dégg.
Waaw.
Yëg nga ne Sénégal képp ku mës a addu làmmiñam.
Waaw.
Ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko da nga war a kafaara, da ngaa war a kafaara.
La ilaha
Bu doon dëkk bu am lislaam laa wax nag. Képp ku addu ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko da ngaa war a kafaara.
La ilaha illallah.
Bu dëkk bu alxuraan, dëkk boo xam ne alxuraan képp lañuy dund laa wax nag. Dégg.
Waaw.
Ñëpp ay jullit lañu. Dëkk boo xam ne dafa bëri ay naafiq. Ba mel ni Sénégal nag wax fi lu wóor dafa yomb. Dégg daaj.
Waaw.
Bu ñu Yàlla waxee ne.
Waaw.
Mboolem bàkkaar yi bi ma ci gën a intéressé bëgg ngeen tey ci bañ cee jugé te du da ngeen am preuve à l'appui, njaalu ci la bokk.
Njaaloo.
Njaalu ci la bokk.
Waaw.
Mooy dossier viol. Li ci nit ñi xam bari nañ ko def crime, ku ko def ñu jàpp la tëjee 10 at. Li ci Yàlla xam mu ëpp junne yoon ba tax mu teg condition yi. Nel benn.
Benn.
Mboolem koo mës a dégg mu àddu ci.
Waaw.
Da ngaa ñeme Yàlla.
La ilaha illallah.
Képp koo mës a dégg laa mu àddu ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ku ñeme Yàlla la.
La ilaha illallah.
Képp ku taxaw ne Adji Sarr Ousmane Sonko de ko violé.
Waaw.
War ngaa dem tuubi. Te xam ne yow fankan nga.
Sëñ yaa ngi wax lu garaaw.
Benn. Képp ko taxaw ne Ousmane Sonko violé Adji Sarr. Violé wut ko.
Waaw.
Demal tuubi, doo waxkat dëgg.
Ah, kon viol am na.
Dama ne maanaam mbir la moo xam ne fi mu xewee.
Waaw.
Ñaar kese ko xam mu ñoom ñaar, te kenn si ñoom ñaar ba léegi waxagul li am, te kuy wax ku nekk rek sa bopp ngay défendre. Amaana sax nga am ak yéene sa morom bu baaxut pour bëgg ko tuumaal, bëgg ko ba nit ñi tax nga tuumaal ko ko. Yàlla bi mu xamee loolu, mu ne même bu dul amee ko ñoom ñaar ñu téye seen gémmiñ yi.
La ilaha illallah.
Léegi nag ñu romb fa alquran. Moo tax sëriñ bu Kaolack.
Waaw.
Moom laa mos a dégg mu àddu ci, teg ko ci xam-xam, teg ko ci ragal Yàlla. Waa ji laaj ko ko, mu ne ko bu ma laaj loolu su ma yoon nekku ci. Ndax li say condition yi Yàlla wax nañu nañ ci jugé mataluñu ko. Ndax ñii wax naan Adji Sarr Ousmane Sonko di ko violé, ñii kaasal Adji Sarr ñëpp, kenn ci matu seede.
Dëgg la.
Ñii kaasal Sonko yëpp, kenn xam ñu ko défendre ñëpp, kenn xamul preuve boo téye pour kaasal ko.
Bu doon dëkk bu am julli, dëkk boo xam ne ñun am musulman lañu, wallahi azim, dañuy dellu ci alquran, jël dossier bi classé ko fële, continuer suñu activité. Un an yu teg, képp koo géej ñu toog ci plateau télé, la ma waxoon daaw lay waxaat ren. Dëkk boo xam ne un an ci benn juge lañ nekk di wax, mooy cas de viol.
Cas de viol. Ci Yàlla.
Dëkk bi kon un an avancé wul. Un an nit ñi seen réflexe, seen xalaat avancé wul. Un an ñëpp dañoo kale taxaw benn place parce que amuñu lenn lu ñu xalaat pour développement dëkk bi. Mais cas de viol, un an ci gannaaw rek fa lañ taxaw. Ba léegi avancé wuñ.
Lu doy waar la, sëñ bi. Fii danañ fa gën a xuus tamit waa.
Ma wax la. Buñ ci génnee mën nañ fi bay ñëwaat. Fi nekk nii. Nit ñi dañoo war ragal Yàlla. Dellu ci alxuraan. Kilifa diine goo ma goo gis nag mu addu ci mbir mii.
Waaw.
Déggul alxuraan.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Ndax boo déggee alxuraan, nga xam ne Yàlla nim fi mu teg njaalo ak risque yi mu ci wax, ne ku ko def nañ la ko attee.
Waaw.
Bëggut jël yenn décisions yi ci amul preuve.
Allahu akbar.
Kon képp ko dégg mu àddu ci, dafa ñeme Yàlla. Audio ci sharia, duñ ci sukkandiku ket comme audio yi gaa yor, audio Mamour Diallo.
Waaw. Waaw.
Wala audio Bougane wala audio yooyu noonu. Ci sharia, duñ ko sukkandiku mukk dóor njaalokat bi. Duñ ko sukkandiku mukk na nit ki njaalo na. Ci sharia laa wax nag.
Ci lu ñuy sukkandiku.
Ci sharia, duñ ci sukkandiku ne Mamour Diallo kaay ñu dóor la ngaa njaalo. Duñ ko sukkandiku ne kaay yaa def complot bi. Loolu du am. Benn ñaareel bi.
Waaw.
Ci suñ droit dëkk bii ñu ne.
Waaw.
Preuve. Audio du preuve.
Dëgg la.
Du loo xam ne procureur bi da koy diglu juge ci nit ki xam moo dafa defut. Audio du preuve. Moo tax ñu ne enregistré nit sa autorisation dalil la.
Ci lu wér.
Waaw, bu ñu demee ne ba ñun àdduna bi ñuy jugé nii, bàyyi fa alxuraan Yàlla gi di jugé nii mu sévère, kon ñun est-ce que ñun jotuñu mandu? Dégg.
Waaw.
Na nit ñi mandu.
Lu am solo.
Dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, lu ci wax da nga ñeme Yàlla. La xew ñoom ñaar képp ko xam ne parce que ñoo ko fekkoon ak Yàlla mi la ñetteel. Te nag nit du wax boppam. Nit du wax boppam.
Lay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Nit du wax boppam. Léeg-léeg nga gis ay kilifa diine, ay ustaas wala ay sëriñ yu jël ay décision ne dañuy juger Adji Sarr wala wala ñoom wala ne dañuy juger Ousmane Sonko. Te yow mënoo indi benn dalil ci alquran fooy sukkandiku pour juger leen. Ndax li am kenn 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 du ko wax ci ñoom ñaar. Ku ne lii la seetaan ngay wax. Yàlla nag lii la xamoon moo taxoon mu ne na ko ñetti gis wala ñeent ñoo xam ne duñ bokk fu ñu jógee. Te nañ nekk ñu màndu. Réew mi nag képp ku gis ku màndu nga waxal ma. Ku màndu ci dossier bi kuñ mën a juger ne Sonko violé ne wala ne Adji Sarr wax na dëgg dañ ko violé. Ku gis ci Sénégal gi amul. Waaye nag comme ñi jiite ñoom it tënku ci alxuraan ndax dégguñu ko. Ñun kilifa diini ak ustaas yi ñoom it dañoo jeng far ci benn parti politique. Ñooñu ñoom ñaar ñëpp ñoo yem àtte, kenn ne ci matu seede. Mboolem kilifa diine bu far fenn mato seede ci dossier bi. État matu seede ci dossier bi. Kon la woon yoon moo ñëpp nañu bàyyi dossier bi ci suuf, avancé ci benn étape, dëkk yi mën avancé. Dëkk yëpp ngi liggéey. Sénégal ñu ngi coow rek ci cas de viol, amuñ benn fayda. Continue.
Sénégal yi tamit ñu bëree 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 bëri, boo toogee dañuy faral di ma laaj ne ma sëñ Moustapha del dugg ak moom ci li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla, parce que dégg nañ ne am nga sunguf su garaaw soo xamante ni ci jabet lay dox. Sunguf si nag mënoo cee am lu bëri ndax ñi ko fay jël si bëri na, mais dafa am loo xamante ni jommal nga ci Sénégalais muy seet, parce que bëri na ay moor, waaye bëri na yoo xamante ni bànneex la yu doon xew ci dëkk bi. Saa su nekk da nga ci daan génn di ko teel a leeral te na nga ko daan waxee noonu lay amee, muy mbirum seet. Des fois tamit dañuy bëgg ngay dugg ci seet di gindi nit ñi, parce que nit ñi tamit waxtu yi may waxtaanee ak yow gëlëm nañu.
Dégg naa la wax benn affaire ndaw mooy fii laa toogoon fi ma toog ci siège bii ne mboolem sous-officier ak militaire du rang ak officier na ngeen sàkk sarax.
Waxoon nga ko.
2 mois 15 jours lañ ci topp, lañ ci teg. Salif Sadio daal di jàpp ay soldats otage téye leen ba ni mu leen bàyyee ba après gis nga fi nit ñi juddu. Am na ñu ñàkk seen bakkan. Loolu fii laa toogoon seen jaan ji circulé ci VDN bi, jaan ju mag ji.
La ilaha illallah. Ah.
Waaw.
Ci
Boo gisee ma bàyyi wax wax yooyu, y a beaucoup de sëriñ yoo xam ne amuñ expérience, amuñu xam-xam, mais dañu lay roy ci ni ngay waxee pour ñu waxee ko, te fu ñu ko waxee ñoom wax musiba. Parce que nañ koy génnee ak man ni ma ko génnee du nekk benn.
Ci xam-xam ko koy teg.
Parce que maanaam li nga gis si nit di ko roy di ko wax, bokkut ak li nga xam ne da nga ko gëstu xam ko di ko wax, du benn. Fii laa toogoon ne la jaan ji am na kilifa gu mat.
Genn kilifa. Dama la waxaat ne la jaan ji màttaan na nit. Jaan ji.
Waaw.
Am na ku matt. Te Médoune ti téel ma vidéo bi.
Ah.
Waaw.
Jaan ji am na ko
matt na. Bu mattoon benn waay bu mel ni ma ne ku tekki dara du ma ko wax. Waaye kilifa la matt.
Jaan lan la?
Jaan la, jaan la. Xam nga Yàlla buur la. Bëgg ma ci ñëw bu baax xóot ci. Parce que mbiru dee la, dafa sensible, sëriñ ngi dañoo ragal. Waaye bëgg laa xamal ne li nga ñëw sànq ci wàllu li sa xel laa la bëgg a wax. Bu ñu Yàlla mayowee ci mbaaxam moom Yàlla ci mbaaxam. Lu bëri li ma nga xam. Yàlla bu lay wan mbir, bu fekkee da ngay li sa xaar. Te Yàlla di lay wan mbir, bëgg nga ñëwee mbir mi. Dafay def mbir mi ci benn tajjaliyaat boo xam ne di nga ko ñeme. Bu fekkee léeg-léeg nga léeg-léeg nga li sa xaral nit. Wala nga gént gis jaan. Wala nga gént gis bukki. Wala gént gis gaynde. Foo ko gént gis ko rek, xamal ne am na lu ci lënt moo tax. Waaye bu fekkee Yàlla bëgg na nga jëriñu, daf lay booleeg sa xarit sax. Sa benn xarit. Wala mu boole ak benn affaire boo xam ne min koo gis. Mu ñëw li ci gént wax ak yow li muy wax ak yow, daa dem, daa dem yoonam. Bu dee nag yow laaboo wala setoo wala seetloo wala suru gi set ci Yàlla, da ngay gént loolu, gis loolu di la final. Ba yow nga ne fii bi sonn naa, waaye benn affaire la gis mu dàqee ma nang parce que laabu la moo tax. Moo tax laab baax. Set baax.
Baax.
Ci ruuxu ak ci yaram ak ci yére. Dégg ko? Dama ne la.
Waaw.
Sénégal yëpp, àdduna yëpp xam nañ ne man maa fi daan tàggee nit ñi.
Waaw, da daan tàggee bu baax.
Samay mbokk def délégation ñaanal ma ba ko. Waaye ba fi ma toog di wax ak yow nii.
Ah.
Ba fi ma toog di wax ak yow nii.
Waaw.
La ma daan xam ba di ko wax, fukkam laa xam fi ne te sama làmmiñ wi. Ndax sama baay. Waaye jamono jii ñëpp nañu génnee sarax. Rawatina troisième âge.
Troisième âge.
Kooku mën génneel sarax. Na nga jël ñetti kaamil Alxuraan.
Waaw.
Ak ñaari per dalu ci rax. Ak benn paquet sondel.
Waaw.
Nga sarax kooko sarax baax na. Sàkku nu ko ndimbal ci Yàlla. Musiba ak balaa gi ñëw. Nga mucc. Pare nañ ci. Ñëpp xam ne ñaankat laa, jarul may ñëw ci affaire sa xarit yooyu na.
Mais dafa am loo xamante ni mooy sungufu jabet bi, sëñ bi, bàyyi nga ne réew mi li ci ëpp bokk nañ ci li nga xamante ni mooy feebaru jabet lim leen di faral di gaañ. Ñii sax dañuy dagg seen i tànk, ñii ñu dagg seen loxo, ñii jabet di leen def noo xamante ni te am nga ci solution boo xamante ni jot na tamit nga baax ci askan wi.
Dégg daaj ñëpp xam nañu ne toogoon naa fii na leen mbubu ndebedaay.
Waaw.
Am naa ko. Boo xam ne am na lu ma koy composé. Boo yoree jabet wala tension, nga ñëw ñu traité la ko. Su mu ci jaaraat, dafay mel ni dama nekk nit ku yelwaan ku saraxu. Bëgguma ca jaaraat. Bàyyil noonu. Numéro yaa ngi fii. Maa ngi fi. Ku mu intéressé nga wax ma salaam.
Kon la xew ci Louga tamit, yaakaar naa am nga ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam boo war a waxtaanee, parce que ñëpp a ngi dal médecin yi nag. Louga xaw ma ko tooñ, waaye médecin yi moom xam naa ne ñoom bu ñu yëgoon loolee du am ndaw sa ñàkk bakkanam.
Lu ko jiitu dégg dafa am benn misaal moo bëgg a joxe ci affaire de viol yi am ci dëkk bi ak ñi ci tudd. Dafa am koo xam ne man dama dem julli si benn jumaa, man.
Waaw.
Imaam bi ooma démb. Ma ñëw, mun ma gis nga jumaa ji.
Waaw.
Si jaad yi fi nekk ak moket yi.
Waaw.
Yaayi Joor Jaañ moo ko fi defoon.
Mère Dior Diagne.
Waaw.
Ndeysaan.
Mère Dior Diagne yaayam moo fa def.
Yaayam.
Mu ne ma boo ko weddee nga laaj Ahmed Aïdara bu seen TV. Heure bu ñu defee tës, am na jamono heure bu ñu defee tës am ku fa am cas de situation, cas benn cas bu bëgg ndimbal, yaayam moo oo Ahmed Aïdara directement jël nit ki en charge.
Ndeysaan ndeysaan.
Billahi wal kitaab yi. Munuma am na tamit benn jumaa ju ne fii joo xam ne Dior Diagne ci boppam moo ko jël en charge.
Ndeysaan.
Lépp lu aju ci jumaa ji moo koy def.
Oh, daf na rafet.
Te xam ne nit ñi muy jël di leen yóbbu ñu umra ji, man imaam.
Ndeysaan.
Ab imaam moo ma ko wax.
Kooku baax na de.
Mu ne ma nag boo gisee mu wax la ko. Dafay nit koo xam ne toujours dama ko gis, dama koy dégg nit ñi di ko tuumaal ci benn affaire. Moom naam du moom dara wóorul ma ci. Waaye xam naa ne moom lu nit def ñu jàppee ko nit ko baax dëgg. Jàppee ko bëgg Yàlla yënt bi.
Moo ngi ci mooy tabax jumaa yi, tabax daara yi, ñi nga xam ne dañu am ordonnance mu dimbalante Yàlla tax, jël ay imaam di leen yóbbu ñu umra ji, di leen yóbbu ñu aji. Maître Dior Diagne bii xaw ma ko ci Adama ak Awa, man imaam moom ko wax démb.
Baye moo jiite woon xaadiri fii.
Ndeysaan, waaw, papaam.
Papa moo jiite woon xaadiri fii ci dëkk bi.
Ousmane Dia.
Léegi ma ne xoolal nag, xam na ja beaucoup de nit ñoo xam te ñu ngi koy tudd ci benn affaire, di ko tuumaat ci loo xam ne bu leen woon fii léegi tribunal mënuñoo indi juge bi. Buñ nekkoon ci kanamu Yàlla ne la nga tudd Maître Dior Diagne foo ko tegoon, moo indi justification bi. Te lépp lu tax l'islam taxaw, boo dee moo li ci gën a nekk. Dégg nga ko? Te am na yaa beaucoup de journalistes yoo xam ne fii ñu xam. Teraanga ju nekk Maître Dior Diagne dafa ne leen ko. Te tey ñoo ko gën a xas, ñoo ko gën a wax lu ñaaw. Man xam naa fi journaliste boo xam ne danaan luy oto un mois, 2 mois du ko mën a fay. Su paree dee ci cabinet Maître Dior Diagne, mu fayal ko ko. Teraanga ju ne. Fu mu amee ku ñëw wax ko soxla, mu bële ko Maître Dior mu fayal ko ko. Te loolu yëpp imam ma ko wax, imam. Ne ma boo toogee ci tey ci télé bi, bëgg naa nga seedal ma ko ci kanamu jaam Yàlla yi. Te xam naa ne Dior Diagne du mës a toog ci télé di wax. Ak luñ ko tuuma lu mu rëy rëy rëy, da koy deexale rek muñ ko. Du mës a muñ. Kon ñun ñi jël ay kàddu yu teg ci kanamu gor ñi, nañ ko bàyyi. Beneen bi, émission bàyyi guddi te dama xat am lu ma war a def. Benn plan tënkee. Ñu préparé ko semaine prochaine. Hôpital yi. La fa ne mën na fépp. Xam nga ni ngi dañu naan médecin bi dafa négliger, sa femme dafa négliger malade bi. Loolu jukko sénégalais la. Tous les sénégalais dañuy négliger suñu morom. Tubaab bi na la ñu am seen complexe. Ma jox la exemple bi gën a kawe. Kenn ku ne jàngate bi ci suuf mooy dama ci kër xalifa généraux yi. Ñi ñu yaakaar ci Yàlla. Yaakaar seen maam yi. Yaakaar leen ci gën a jege ne salaam. Yaakaar leen ci gën a jege Cheikh Xaadimu Rasuul. Dama nga seeti leen pour ñaanal la. Di nga fajur dem fa toog fa 7 heures de temps. Duñ jox fu baax nga toog. Duñ la jox si wàccuwaay. Da ngeen di groupe boo rek comme xar yu nekk ci njëdd. Bu sëriñ bi génne, ngeen daw ñëw ñi war sëriñ bi, may leen une minute pour ngeen tàllal mu ñaan leen ngeen dem. Booy wax ak sëriñ bi sa soxla sax, ñu la gaawal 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 pour nga gaaw jóg dem. Mooy li ñu akki ci sage-femme bi. Xalifa généraux yi am nañu ñu ko def seen kër yi. Te pourtant benn waya waya bu tekkiwul dara, nekk musicien wala nekk fecckat wala nekk nangam yor teraanga, bu demee ñu ubbil ko buntu gannaaw ba mu dem dugg siyaare gën dem. Yow mi nga xam ne ni yow li nga am mooy nga ne ko sa taalibe laa, sa taalibe maam laa sax, taxut mu fekk la. Loolu la dal sage-femme bi. Nga dégg ku ne la Sénégal léegi ku feebar te amoo xaalis da ngay dee. May la ba ci kër sëriñ ci kuy taalibe te amoo xaalis doo am ñaan.
Lay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Demal fii palais. Soo excellence président Macky Sall. Tous les Sénégalais yëpp am nañ droit ci moom demande pour gis ko.
Dëgg la.
Boo doon xool 17 millions d'habitants Sénégalais ñi ko gis, 1 million est-ce que mën nañ ko?
Ci Yàlla.
Ñu sa palais. Te boo déposé woon tey pour gis ko, doo ko gis. Du sax gis lettre bi.
Duñ ko lire.
Te pourtant ñu am droit pour mu lire ko, recevoir ñu. Moom it gis nga ni mu jàggate xaq ak yelleef ñi mu jiite. Demal ci commissariat yi pour nga légaliser sa extrait wala sa këyit pour déposer benn concours. 8 heures ngay xëy déposé ko, xaar ba mbir nga jël ci ko. Te boo génnee fii Italie, France, Allemagne ba États-Unis, heure boo amee délégation da ngay yegg léegi ñu tamponné léegi, signé la nga dem. Parce que ñu ngi dox ci sa temps bi ni mu géré.
Àqu nit ak yelleef.
Benn ñaareel bi, demal fii ci hôpitaux yi ñuy wax nii. Tous les hôpital boo dem da ngay feebar yi bale feebar boole ko rang, boole ko doo gis médecin bi. Kon ñi ngi wax sage-femme bi, sage-femme bi li mu nekk, Sénégalais yëpp ci li ñu nekk. Tous les Sénégalais dañ ko jox dong. Ñun sëriñ si ñaan si internet bi ak yeneen sëriñ si, xam na ñoo xam ne pour gis ne da ngay dagg ticket 25 000. Yow nit feebar nga war ko dimbale, nga ne ko daggal ticket pour gis ma.
Doy na waar de, xew fi dëkk.
Dañoo yëpp sage-femme bi. Waaye képp ko dégg mu àddu ci moom métier ma respecté ña ko soxla. Ñun ñëpp ak sage-femme bi ñoo yem.
Doy na waar.
Wala mu tane ñu.
Li xew ci dëkk.
Waaye nag Yàlla mooy làqu ci jaami Yàlla yi di wane boppam. Yàlla mooy làqu ci oto. Ci oto.
Waaw.
Créé accident. Bakkan rot ci.
Ci Yàlla.
Lu tax waxuñu oto yëpp léegi nañ bàyyi daw? Yàlla mooy làqu ci gannaaw nit, jam na nit ki paaka, morom ko paaka. Yàlla mooy nekk médecin, nga def faj 100 nit mu wér. Pour nga mën a iri ñeneen ñi ñu ñëw, bu ñëwee des ci sa loxo comme la sage-femme bi. Ñaata nit la sage-femme bi rawale ñuy jàll ci jàmm? Kenn ku Yàlla bind na ko ci sa loxo lay ñàkkee bakkanam. Mu ñëw, ñun Sénégal yi, ñun jullit ñi mënuñ koo jégal moom fa sage-femme bi. Ñëpp fàtte nañ lan la jëf ci lu baax ak ñaata jigéen la rawale. Porté suma sage-femme bi de. Mais doo bëgg xaatir yi dellu ci Yàlla. Te lu am solo la. Ñëpp fàtte Yàlla, visé sage-femme bi. Parce que sage-femme bi, mais Yàlla moo làqu ci gannaawam def li muy def. Nañ ko bàyyi. Dëgg. Affaire bi nañ dellu ci Yàlla.
Lu am solo la.
Léeg-léeg nag nit di ma laaj naan ma sa Moustapha Dramé, yow lu yow faroo fen.
Waaw, man nag loolu jaaxal na ma. Parce que sëñ bi ànduk Sonko dafa mel ne te ànduk président Macky Sall.
Waaw, man Yàllaa nal li ma xam mooy mboolem citoyen sénégalais bu nekk ci dëkk bi dund, am jafe-jafe woo ma. Billaahi ma dox ci lu mën. Képp ku ma gis ñu laa néew doole, ma taxaw wax ne ñu laa néew doole, ñëpp dégg ko. Ñaareel bi, bu ma faralee Ousmane Sonko, man fekkee nekk naa taalibe Cheikh Tidiane, ngëp si mu wér, man ma ëpp daraja, ëpp wilaaya, ëpp wërsëg Ousmane Sonko. Ndax ñaan naa Yàlla nekk sama kër di suturlu pendant 70 ans. Kon man bëgg état 4-4 papa diplomatie ak kër jarul ma jaay sama ngor. Jarul ma man ma sacrifier sama bopp. Te ñu bari am passeport diplomatie, am 4-4 ak kër, duñ jaamu Yàlla. Ñoom ñëpp bu guddi jotee dañuy ne la bët set. Yàlla nag ki gën a ñàkk, gën a tumuraanke, xelam gën a dellu ci Yàlla. Moo tax ëllëg yawmal qiyaamati nga gis bay milliardaire bu gàddu saak nii taxaw buntu aljana. Benn ba doolo ba mu doon romb mu ko raxas otoom, romb ko ñëw dugg safara. Ma tëjoo ko benn dof rek, dof bi. Dof bi amoon lakk. Lakk dafa amoon ci benn dëkk, ci benn kër. Ñëpp jël seen bagage génn dem. Gars yi di génn seen bagage, bagage lakk rek, armal yekk yi lekk patal yàqu. Dof bi ñëw rek génn dem. Gars yi ne waaye simi yow doo jàpp, mu ne ah raf lee neex. Moo amul dara, amul dara, lekk lu dara.
Lekk lu dara.
Lim sol dong la am. Kon nag rafle balaa neex ñu yegg ci kanamu Yàlla. Dégg. Maa ngi nuyu ñëpp di jégalu ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan ni mu amee njariñ, dégg ngeen waxtaan ni mu àndee ak ngëneel ak tawféex. Tey dugg nañ ci dossier yu doy waar, dossier yu bëri yoo xamante ni li ci sëriñ bi leeral yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Adji Sarr, Sonko, ku dul ñoom ñaar rek soo ca waxee wax nga loo xamul. Yaakaar naa lii la sëriñ bi tijjee, dugg na ci la nga xamante ni mooy la xewoon ci Louga, muy coowal Samba ak ndaw sa ca ñàkk. Tey jii ku ko dégg sa xel dem na ci dëgg, parce que dëgg moo waral mu ne Adji Sarr, Sonko, ku dul ñoom ñaar rek loo ca wax rek kafaara nga. Yaakaar naa kon nit ki bu tënkoo ci Alxuraan, tënku ci sariya, lépp lu muy wax rek daf koy leer. Sariya ni mu jàngalee ñaar ñuy njaaloo, kenn ku nekk xam na ko te dégg na ko. Jàngale boobu nag la sëñ Moustapha Dramé fàttaliwaat tey la xewoon ca Louga sa Samba. Dégg ngeen wax ju am solo ji mu ci wax, waaye dégg ngeen kàddu seede yi muy def ci kii di avocat bi, maître Dior Diagne. Sëñ Moustapha ñëw na tey ci sungufu jabet ji, waaye ñëw na ci ñaan Yàlla. Yaakaar naa ñi ko xam dëgg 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 xam nañ ne njariñ rek ci lay dox. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.